Dañ la ko war a mën a jéggal daanaka. Mais dafa def moom ci histoire loo xam ni histoire dina ko retenir. Moom Maodo mi. Dañ ko convoqué, mu mënoon a des foofa mu nekk nag, mais defu ko. Man moo ma ko wax, mu ne ma: "Pape, bu ma fa desoon damay yàq sama woyu doom. Damay ñëw barke Yàlla." Lii la ma wax. Mu ne ma bu ma fa desoon naan damay jéem a làqatoog, mais sama woyu doom laa yàq, te man dara ci àddina jaralu ma yàq sama woyu.
Non, moom santé fi mu toll moom.
Du woyu doomam rek la defar de.
Non.
Mooy woyu askanam yëpp la defar.
Dëgg la. Non, santé moom fi mu toll moom kenn war ko tëj. Non, li ma wax du
Waaw, je sais loolu. Koo xam ne taxawul, deful 24 heures Rebeuss.
Non, kenn waru ko tëj.
Dafa jaar Rebeuss dem directement.
Kii kenn waru ko tëj. Kii moom feebaram man dama koo xam, dañ ko dund, ma dundandoo ko, mais mu diñ nag.
Ah, c'est ça.
Maodo mosul wax ni dafa feebar. Pourtant moom dafa feebar. Moom dafa feebar.
Alors ñu ñëw ci gouvernement d'union nationale bi.
Waaw, li ma bëgg a wax mooy, Pape, àdduna, réew dafa am foo xam ne bu fa tollee, dafa am situation boo xam ne réew bu fa tollee, il faut ñu woo ca réew moomu ñu fa gën a xereñ def gouvernement. Li may wax gouvernement d'union nationale du gouvernement ay parti. Maanaam dañuy jël réew mi, ñu xool ñi nga xam ne ñëpp am nañ ay pexe, am nañ ay relation, am nañ expertise, ñu boole leen ci benn gouvernement boo xam ne nii dañ koy jox mission bu précise pour mu redresser réew mi. Te loolu nag am na, parce que crise bu amee wala situation bu doy waar boo xam ne nii buñ ko arrêté wul réew mi mën na cee sooxe, dañuy woote nag ñëpp ñi mën tegaloo ay loxo, maanaam xëcc xàccan dóorandoo. Man loolu laa proposé. Situation bi fi mu toll dafa laaj.
Waaw, mais nag Cheikh nag, entre nous nag. Yow situation bi da nga ko yóbbu fu mu eggul nag.
Ah.
Si da nga ko yóbbu fu mu eggul. C'est-à-dire yóbbu ci crise institutionnelle bu war a mën a jaar gouvernement d'union nationale. Man wax dëgg Yàlla gisuma ko fii, Cheikh Yérim.
Waaw, léegi xaaral ma wax la.
Mais lépp institution yi.
Dafa non, waxuma institutionnel.
Bu ñu amee jafe-jafe économique, loolu kenn
Non, d'abord crise bi, Pape.
Waaw.
Cinq crises la. Y a une crise économique bu garaaw a garaaw a.
Loolu d'accord naa ko.
Boo xam ne bi Sénégal amee ba léegi.
Loolu d'accord.
Mos ñu am crise bu mel nii.
Waaw.
Y a une crise politique aiguë boo xam ne ci Senghor ak Mamadou Dia lañ ko mujj a gisee. Président ak premier ministre, rapport yi ñu am nii par personne interposée ak yépp. Deux.
Mais Cheikh, ñi ngi conseil des ministres.
Il y a une crise. Oh,
Président ngi ñëw, contre premier ministre ngi ñëw.
Yow, tu penses sincèrement que am yaa président ak premier ministre ñu ngi liggéey?
Mais lan loolu moo la ko wax?
Non, Est-ce que ñu ngi Ah bon, rencontre hebdomadaire rek mooy liggéey ci gouvernement?
rencontre hebdomadaire. Ah non, mais boo bëggee yóbbu crise bi ci crise aiguë.
Non, dama
Alors que tey le mercredi def nañ conseil des ministres.
Waaw, rencontre hebdomadaire nga génne crise bi. Amul benn waxkatu Sonko bu ni président ak kii ay weer a ngi nii déggantewuñu téléphone. Loolu ñu ñooñu ni ñu mën a liggéey. Am ñu naan par personne interposée la ñuy jaar, ci Mary Teuw la ñuy jaar wala ci Boubacar Camara pour mën a wax. Am na ñuy wax loolu. Ñooñu ñaar ñooñu ñi ngi liggéey.
Ok, wax nga ñaari crise yi.
Ah.
Waaw, économie, politique.
Y a une crise sécuritaire. Li xew Mali gis nañ ko.
Loolu mën naa ko dégg.
Li xew Burkina gis nañ ko. Y a une crise judiciaire. Pourquoi je dis une crise judiciaire? Gis nga UMS. Attaques yi, coow yi, yéeg-yéeg wàcc yi, UMS obligé tous les jours di génn di tontu di def affaire. Pape, yooyu yëpp ci crise bi la bokk de. Mais yooyu yëpp boo ko boolee, plus maintenant une crise géopolitique internationale. Tey boo demee ba nga xam ne nii li ñuy leb 40, maanaam 100 boo jël 42 yi Côte d'Ivoire moo ko moom, mais ça pose un problème de souveraineté. Mais Pape nag, boo boolee yooyu yëpp nag, jot na ñu dajale réew mi ñi mën ñu defar. Li may wax nii, c'est pas contre le PASTEF. La preuve, bu président jàppee ne ci biir PASTEF am na ñoo xam ne nii seen xereñteef wala seen kii doy na ko, mën na leen ci dugal. Mais dama jàpp ne daal situation bi toll na foo xam ni il faut mu xam am ci gouvernement bi ñu mën a wax ak bailleur de fonds yi, ñoo xam ne nii réew yi nga xam ne ñoo téye finance mondiale bi, muy France, muy États-Unis, muy pays arabes yi, tout ça, am ay nit ñu mën a wax ak ñoom, ay interlocuteurs ñu mën a débloquer situation bi. Mais buñ ko deful, situation bi continuer, mais mara day im si. Te loolu laay bañal Sénégal. Voilà.
Mais sànq bi ñuy wax ci profilu premier ministrable yi, dafa am ku sama xel génn, muy Al Aminou Lo, ancien DN, directeur national bu BCEAO. Nga xam ne mi ngi ci seen côté. Même bu fekkente ni xaw ma ba xam mi ngi Pastef ou pas. Pourquoi kooku limaale wuloo?
Non, kooku moom doyatuma man, parce que dama gis li mu doon wax ci PSE, li mu doon wax ci Macky Sall, Doon dem kër Macky Sall lu bare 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 bare, ama ma xam ni yu bari ñu doon wax ak ñu seqoon nag ak ni mu doon défendre kii bi ak après li mu wax lépp, moom waajo moom doyatuma.
Mais pourtant li ngay wax nii, ñu ngi koy wax, wax nañ ko ci diggante Sonko,
Non. Non, man, non, man xoolal, non, dama lay expliquer. Nit, tu ne peux pas ci même sujet bi nga wax ci différent. Waa jooju, c'est l'un des meilleurs avocats du PSE. Amul lu El Amine waxul ci PSE, politique économique Macky Sall, tout. Waaw, même bu fekkee ne sax loolu am na, moom xanaa moom ci yëf yi la bokkoon, parce que moom moo doon directeur national BCEAO di. Donc waa jooju daal, man vraiment, man doyuma. Ak compétence bu mën a am nag, man doyuma, parce que nit aussi da ngay xonq wala nga weex. Tu ne peux pas ñëw lu Macky Sall wax nga ni gongo, di dem këram, di kii, di défendre PSE, di défendre performance économique du Sénégal. Macky Sall dem rek, nga xëy suba ne Macky Sall li mu def rek dara baaxu ci. Mais am na ñu bari ñoo xam ne ñu ngi ci gouvernement bi, mais ils sont mesurés. Ku mel ni Cheikh Diba, yow comportement am jaaxalu la?
Ah si.
Ah.
Ah oui.
Ah.
Ah oui, te sax ci ñi ngay wax ci premier ministre yi, da nga ko ci yaakaar naa ni.
Est-ce que da nga
Kooku kenn gënu ko, kenn gën ko ko mën.
Waaw.
C'est-à-dire ku équilibré la.
Parce que ku équilibré la.
Parce que équilibré la ba léegi gis nga ko taxawaayam.
ba pare Waaw, ba pare gis nga coow na cachet bi, xam nga soriwu ci. Parce que nag ci yëf yi la bokkoon, gis na affaire yi ni mu demee woon, et cetera. Man loolu laa doon xaar ci Amine Lo. Mais deful loolu. Lu tax moom il est obligé de dugg ci débat bi? Te wóor na ko ni débat bi débat politique kese képp dong la, te moom politicien la. Te de surtout débat boo xam ne ñu ngi ko sulli à la veille des législatives pour yàq dara opposition ak ay ña fa nekkoon. Mais loolu yow boo nekkee technicien doo ci dugg, c'est tout. Ba pare Pape, affaire même bu doon dëgg, kenn waru ko wax, waxuma la bi mu nekkul dëgg. Même bu doon dëgg la laa wax de, kenn waru ko wax, waxuma laa nag bi mu nekkul dëgg. C'est ça la réalité, c'est tout. Mais ñi ma la wax, man jàpp naa ni mën nañ ko. Makhtar Diop, jàpp naa ne ku ko joxoon yëf yi mu doxal ko. Amadou Ba, jàpp naa ne ku ko joxoon yëf yi mu joxal ko. Ablaye Diop bu Ablaye Wade, ku ko joxoon yëf yi mu doxal ko. Ah, Abdoul Mbaye, ku ko joxoon yëf yi mu doxal ko. Cheikh Oumar Diagne, ku ko joxoon yëf yi mu defal doxal ko.
Non, c'est-à-dire xalaat bi nga am ci Cheikh Oumar Diagne, man mii di wax ak yow moom laa am ci moom. Mais malheureusement nag du ci déglu bu bëri, mais am na benn émission bu ma ko déglu ci cadre bii ngay wax nii. Vraiment nga xam ni kii ku xam domaine bii muy wax la, rawatina.
Non, ci je t'explique, c'est-à-dire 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 que moom, li muy wax, man du bool pôle boobu laa bokk.
Loolu moom wax dëgg Yàlla et que mu convaincant aussi. Loolu moom mën naa ko dégg.
Man je ne suis pas souverainiste, moi je suis universaliste. Est-ce que dégg nga wax bi? Man li Pastef gëm, gëwuma ko. Mais Cheikh Oumar Diagne dafa logique ci li mu nekk. Xam nga baal li ma bëgg, c'est-à-dire que man même bu d'accordul.
Mais loolu aussi c'est relatif hein.
Ah.
Dafa gëm ci li ma, c'est relatif hein.
Non, dafa logique.
Non, non, parce que aussi bi mu nekkee ci biir aussi amoon na beneen taxawaay, bi mu nekkee ci biti am na beneen taxawaay.
Attends, comprendre Non, comprendre li ma comprendre. Non, man li muy wax laa wax. Déggoo li ma wax, dama ni la.
Ok.
Ci souverainisme économique laa wax. Ma ni ci souverainisme économique. Yaa ngi dégg, Pape?
Maa lay
Li nga xam ni moom la Sonko ak Diomaye jaayoon Sénégal. Thèse yi mu ciy développé, thèse yu wér la. Wax yi mu ciy wax, wax yu am solo la. Stratégie bi tudd ni moom lañ war a def, yu am solo la. Te jàpp naa ni bu amoon moyen def ko, ñu accompagner ko, day dina loolu dina joxe résultat. Dama gëm loolu. Mais ça veut pas dire que gëm naa approche am de.
Ok.
Mais moom ci biir approche am souveraineté économique, am na ci idée yoo xam ni, am na ci approche yoo xam ni, am na ci thèse yoo xam ni jàpp naa ni ku ko appliqué woon mu jariñ réew mi. La preuve, wax na ci budget bii di ñëw loo xam ne nii, sincèrement, ku amul approche, ku xamul économie, ku xamul finance, doo ko wax. Déglu naa ko mu génne failles yi nga xam ne yépp moo am ci budget bi, wax ni ñu ko mën a corriger. Est-ce que tu vois? C'est tout. Am na, mais il y a d'autres profils ah Sénégal. Bu fekkee ne vraiment expertise rek nga soxla, loolu moom am na ci réew moom, sincèrement.
D'accord. Abdou Nguer, suivre nga ko tey moom.
Ouais.
Dégg naa léegi extrait yi nga expliqué aussi, suivre naa ko, mooy exemple bi mu doon joxe ci dette cachée bi ak yooyu. Mais au-delà de ça aussi, wax na niñ ko jàppee ba mandat dépôt ko. Loolu boo ko déggee vraiment ak bi nga xamee ni procureur bi ak juge bi ñi ngi koy déglu, niñ ko doon laaj, ni mu tontoo, da ngay jàpp ni mbir mi am na leneen lu ci nekkoon. Te ay la yéwén, loolu nag lu mën a ñàkk la, te loolu dafay gën a gàkkal suñu justice su réew. Nañu jàpp nit ñi, mais nañ ko teg ci yoon. Nañ leen bàyyi, mais nañ leen bàyyi ci yoon.
Man bi ma koy déglu, loolu rek laa ci jàngat, et puis am ci kersa aussi, di ko ñeewante bu baax a baax, ndax jeune la, presque 7 weer ci kaso. Metti na ci loo xam ne finish toppewuñ la dara daanaka.
Abdou Nguer daal leen ko yóbbu kaso, ñi nga xam ne nii ñenn ñi bëgguñu mu yee leen, moom lay yee, c'est tout. Ñi nga xam ne dañuy topp aveuglément di dox, xamuñu fu ñu jëm, ñu neex a manipuler, ñu neex a gondi, ñu gëm loolu nu ne ñu dugal ko seen bopp bi. Loolu la Abdou Nguer di wekki. Loolu kese, loolu rek ko dugal kaso. Léegi nag voilà, génn na, mais je trouve que exercice bi mu def tey, par exemple dette cachée bi, li mu ci wax nii, ñi doon def expertise ak di kii yëpp waxuñu lu gën a leere nii li mu wax, waxuñu lu gën a accessible ci nit ñi li mu wax. Moo tax booy bu garaaw a gi de, Yàlla ko Yàlla sàmm.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla ko Yàlla sàmm.
Alors ñu ñaanal suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci kaso bi rek. Xolu muñ. Te xam ne lu metti yàggul. Kaso moom ala kulli xaal da nga fay génn. Maanaam ni fa Mansour Faye génne, Lat Diop génne fa, noonu noonu nga fay génne. Ñaanuñu ko Yàlla itam. Leneen bu xewoon itam dañ lay takk rek génne. Kon moom kenn du fa des. Kaso moom ala kulli xaal génn. Donc ñu ngi leen di ñaanal Yàlla ñu am xolu muñ ko. Parce que kaso bi nga xam ni moo metti mooy biñ la tooñ tëj la.
Pape, il faut ñu wax ci homme d'affaires yi aussi.
Ok.
Parce que réew yow.
Ah non, ci communiqué conseil des ministres bi sax.
Waaw.
Premier ministre wax président Voilà, c'est ça.
wax ay président wax na champion national.
Yaa ngi doon wax nga ni man ci lan.
Waaw, ma ni il faut ñu wax ci, man dama bëgg a wax ni yow en tant que chef d'entreprise, nga créer entreprise, créer emploi, xam nga lan ban impact la homme d'affaires yi di am ci économie. Taxawaayu réew mi, lu ko bari lu ko waral homme d'affaires yi nekk ci prison bi la. Yàlla dafa def mu am nit ñoo xam ni ñu am impact lañu woon, ñu am njariñ ci réew mi, ci emploi yi ñuy créer, ci recherche yi ñuy créer, ci nit ñi dimbali, et cetera. Ñoom ñëpp jàppe nañ ne noo xam ne nii ba léegi man comprendre ma ko. Je suis désolé, xam nga man je respecte beaucoup les institutions, je respecte beaucoup la justice.
Bien sûr,
mais Pape, am na yoo xam ne nii su ma ko comprendre Waaw, faa mu wax ko.
ñëpp leen ko jox.
Tahirou Sarr, encore une fois dinaa ci ñëwaat. Pape, nit koo xam ne nii topp nañ la xaalis boo xam ne trésor a ko fay, ñu ne la da nga ko blanchir. Pour man li gën a setal xaalis Xaalis bi gën a kii mooy mu jógee trésor.
mooy mu jógee. Ay la yowén.
Ngargeetu nga ni man damay cautionner, ñu bàyyi la ci kaso bi. Ba pare di gën a garaaw, Tahirou Sarr dañ ni ko mënoo cautionner ay terrain. Ñu dem cour de cassation, ñu dem kii chambre d'accusation, chambre d'accusation bi ne effectivement Tahirou mën na cautionner terrain, ñu bàyyi ko fa. Loolu séquestration la, loolu dootul emprisonnement, séquestration la. La chambre d'accusation a dit clairement que waa ji mën na cautionner terrain. À la minute bi mu ne mën na cautionner terrain boobu lañ ko waroon bàyyi, parce que boo xasee ba cautionner, buñ la fa bàyyi rek, séquestration la. Ñu ne ko léegi doo génn parce que trouble à l'ordre public. Léegi Tahirou ba génnee, ban ordre public lay trouble? Tahirou kañ moo ko xam? Tahirou ñëpp dañuy dégg turam, mais est-ce que xam nañ kanamam sax bu du woon journaux yi? Fu ban ordre public lay troublé Tahirou? Fan la dem, fan la dem, lan la wax, et cetera, bay génn di troubler ordre public? Khadim Ba, ñu ni ko da ngaa def infraction au change, expertise indépendante ni yoon Khadim Ba nekku ci. Xaalis bi ñuy sàppi diggante Sénégal ak extérieur, banque yi ñoo koy def ak banque centrale, yoonu Khadim Ba nekku ci. Nga denc ko fa ba mu feebar, nga yóbbu ko pavillon spécial.
C'est grave.
Nga dégg ñun la waaw, booy bi daal li gën a jafe yomb pour mu génn mooy il faut mu jaar paar yi nga xam ne moom la am SAR, bu paree noonu mu jaay paar yi nga xam ne moom la am West Africa Energy pour ñu bàyyi ko mu génn. Loolu c'est-à-dire nit yow nga am say paar, nga dugg ci kaso, ay nit naan non, bu li la gën a yombal sa génn mooy nga jaar say paar yow moom, pourquoi nga koy jaay? Loolu léegi emprisonnement la wala kidnapping la?
Wala addu kalpe.
Waaw, il faut, parce que il faut ñu leeral yooyu. Mahamadan Sarr par exemple, Mahamadan Sarr par exemple, man récemment laa gën a improvisé ci dossier am. État bi yoroon ko 14 milliards xaw ma, ñu ne léegi 2 milliards lañ koy toppee. À la limite compenser leen sax, Jël leen xaalis bi ngeen koy toppee ba fay ko li ci def, wala ba ngeen ba ko fay sax ngeen may ko jàmm. C'est-à-dire que cas yi daal boo ci jël et puis CENTIF, c'est-à-dire ku yëngu rek ñu dóor ba pare. Rapport CENTIF yi, Pape, jaaxalu la? Ku yëngu rek ñu dóor la rapport CENTIF.
Dama am benn.
Ah, Madiambal Diagne, xoolal li mu wax par exemple ci affaire Mohamed Dieng bi, affaire kii daal ni dafa am société buy war a jóge Gabon, ay xaalis ak yooyu, tout ça. Donc ñooñu, mais loolu boo ko rapproché ak rapport CENTIF bi, qu'est-ce que lan ngay xalaat yow? Est-ce que doo jaaxle?
Dama am
Bu fekkee ni sa xel rek ngay yebal, da nga naan mais est-ce que léegi defuñu rapport CENTIF bi uniquement pour mën a épingler Mohamed Dieng, pour mën ko téye fenn wala dara, pour mën ko remplacer? Mais xam nga yooyu aussi xel, xam nga xel kenn mënul téye muy tukki. Tu vois ce que je veux dire? Ça veut dire que bu fekkee li Madiambal Diagne wax dëgg la, mais loolu c'est extrêmement grave, tu comprends? C'est-à-dire que man daal vraiment te ba pare nag mbetteel gi ma am, Pape, ci Pastef bokk na ci loolu aussi, parce que man xamoon naa ni li ñu Pastef wax Sénégalais yépp ci affaire wooy bu ñu ñëwee amul état de grâce, 2 mois la ñuy def, dañuy changer réew mi, ah système bi ñoo fi nekk di làq xaalis bi, yooyu yëpp xamoon naa ni moom ay waxi la nekk. Man mosuma gëm loolu. Man dama mos a gëm, bind naa ko ci Macky Sall face à l'histoire, ni ma bind ci Homo Pastef 26, dama ne Homo Pastef 26 bruit la rek, wax la rek, wax coow du leneen. Man mosuma xaar ñu defar dara ci Sénégal, mais xalaatoon naa ni le plan des libertés, maanaam lu jëm ci démocratie.
Man mii loolu la déception.
Waaw, maanaam lu jëm ci démocratie bi.
Man su ma amoon lu ma leen.
Voilà.
Su ma am espoir bi ma amoon ci ñoom bokk na ci liberté.
Voilà, lu jëm ci droit de l'homme.
Moo tax ma wax ni man par exemple lii ñuy jàppee Ñaaw na.
lu jëm ci liberté. Man damaa gëmoon ni, mais Ousmane Sonko wax na ko ba tey, nee na ñun bu ñu ñëwee ci nguur gi, yéen ñi bëgg a vaar, yéen waa Pastef yi, Ousmane Sonko daf ni woon bu ñu ñëwee ci nguur gi, lépp lu jëm ci diffusion de fausses nouvelles, lépp lu jëm ci offense au chef de l'État dafay jeex. Taxaw ni dootuñu jàppati kenn ci Sénégal.
Offense au premier ministre la ñu daanu.
Waaw, léegi non seulement dañoo bàyyi offense au chef, yokk ci offense au premier ministre.
offense au premier ci la ñu Daanu fi mu nekk nii quoi.
Donc yéen ñiy Vaar leen loolu.
Loolu moom vrai dellu ginnaaw la moom. Loolu moom vrai dellu ginnaaw la, daanu ci offense au premier ministre.
Voilà.
Loolu vrai dellu ginnaaw la moom vraiment ci côté liberté.
Jeex na. Kon daal affaire baa ngi noonu li ci.